Birima Mangara ak Mohamed Diallo ñoo bokkoon coalition ba mu mujj jàll nekk député. Moom Birima Mangara, Mohamed Diallo moomu nekkoon mandataire am nag moo ko porté plainte. Nee na daf ko ni woon nag financier campagne bi, buñ noppee dinaa la jox benn pàkk nga jaay ko jël ci sa xaalis. Pàkk boobee nag la doon jéem a jaay, ndekete pàkk ba ca boppam nag dañ koo tayle. Looloo tax mu yóbbu ko ci yoon. Mohamed Diallo, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Ci campagne bi dafa am loo xamante ni moom mooy moyen yu nit ñi di demee campagne. Loolu Yàlla daf ma dimbale ma dépensé ko ci turu coalition bi ma jiite, mooy la coalition Pôle alternatif troisième voie Kiiraay ak Naataange. Ci dépense yooyu noonu nag, monsieur Birima Mangara daf ma joxoon këyit gu tolloog terrain boo xamante ni 2 hectare la, nekk ci Diamniadio, lot 15 ak lot 16. Bu ñu demee def vérification bi, ndekete terrain bi moom daf ko hypothéqué au niveau de la Banque de Dakar depuis 2022, ba ñoo ñu jox ko xaalis bu tolloog 510 millions. Ñu dem nag déposer it ak samay avocat plainte, teg ko ci loxol procureur moom mi nekk chef des poursuites. Bu ñu demee déglu nañ ñu, wax nañu liñ ci xam. Këyit aussi yi ñu waroon jébbal yoon ngir dossier bi avancé, jël nañ ko, teg nañ ko ci loxol yoon.
Yow lan ngay toppee exactement Birima Mangara?
Li ma koy toppee, benn bi mooy këyit googu mu jox ma, muy tentative d'escroquerie ak abus de confiance. Loolu laa koy njëkk toppee, ndaxte mënuloo jël këyit hypothéqué ko banque ba pare wëlbatiku jëlaat këyit googu pour wutaat ci alal, mooy jéemaat ko jaay. Loolu c'est un délit. Ñaareel bi it mooy bu ñu nekkee ci campagne, lépp loo xamante ni muy carburant, muy hôtel, muy lépp loo xamante ni ay dépense la waroon dem ci élection yi te mu génnee gi sama poche, loolu lañ ko toppee man ak ñi ñu àndaloon ci biir campagne bi, àndoon ak ñun.
Tey jii nii woolu nañ ko fi nga xam ne moom mooy gendarmerie, mujjantel ga wuyu jiwul. Ban jàngat nga ci am?
Peut-être moom xalaatam moo toll ci mu bañ a dem wuyu ji. Li ci des nag moom dañuy bàyyi rek yoon yeggali liggéeyam. Waaye maa ngi ñaan tey ñi Yàlla dénk réew mi, seeni priorité ñu jublu ci taxawal haute cour de justice. Dinañ mën a gëstu lu mel ni dossier 94 milliards yi, lu mel ni dossier Prodac, te loolu yëpp mu amoon ku fi nekkoon ay jamono ministre du budget. Yaakaar naa kooku it war na bokk ci ñu war a mën a convoquer, mu mën a ñëw wax sénégalais lan moo xewoon ci dossier yooyu.
Jëm nañoo jokkoo ak avocat yi Birima Mangara, waaye sotteegul ba léegi. Ba tey ci wàllu yoon, Malang Seyni Fati, meeru Madina Wandifa, dégg ngeen ko jombul ci sunu xabaar yi weesu, ci suuf soo xam ne nag dañ ko doon xëccoo moom ak genn kuréel gu fa nekk. Ba tey ji nag tribunal mujj ko àtte, jox ko dëgg, waaye ñooñu nee nañ duñ bàyyi, dañuy def appel. Bakary Konté moo ci laaj kii di Lansana Fati, ñu déglu ko, mooy coordonnateur collectif gi xëccoog moom.
Juge bi mu ne collectif bi amul sañ-sañ topp le maire Malang Seyni Fati, alors que document bu ma yor ni def nañ, n'est-ce pas, audience des référés. Donc le juge des référés reconnaître na association dénommée le Collectif pour la défense des intérêts de Médina Wandifa. Am nañ suñu récépissé, suñu récépissé am na, waaye juge bi mu ne reconnaître wu ko. Donc loolu moo tax donc du mun a dugg ci fond dossier bi. Duggaguñu ci fond dossier bi, ci forme bi rek la juge bi yem. Mu ne donc comme collectif bi amul sañ-sañ topp Malang Seyni Fati ci tribunal, donc moom mënul dugg ci fond bi. Donc ñun ci loolu d'accord ñu. Donc comme d'accord ñu te yoon may nañu pour ñu interjecter appel, te appel boobu dañ koy def parce que il faut que dëgg am ci mbir Médina Wandifa, parce que ñëpp xam nañ ne Malang Seyni Fati def na lotissement bu nga xamante ni amu ci benn autorisation, te terrain yooyu moom moo koy jël di ko jaay. Terrain boobu moom moo koy jël di ko jaay. Dégg naa sax muy wax que voilà, c'est le collectif, n'est-ce pas, voilà, ñoom ñooy jël suuf yi di ko jaay. Na génn ay preuve. Ñun am nañ ay preuve ci moom le maire Malang Seyni Fati, ay reçu yu nga xamante ni moom moo ko délivré, moom moo ko signé, cacheté ko, te loolu c'est irrégulier.
RFM, rajo askan wi.
Coow li juddu ci 16 yi nga xam ne nag moom la ñu jagleel fitna ji jëm ci jigéen ñi ngir mu mën a dakk. Loolee nag ay kuréel femmes yi jullit yi nga xam ni Plateforme nationale des femmes musulmanes la kuréel gi tudd, ñoo ne nag ministre de la femme di Maimouna Dièye da cee bëgg a porox ndollu ànd ak ay lobby ba indi fi loo xamante ne ni diine nanguwu ko ci réew mi, maanaam kàdduy góor jigéen ñi ak jigéen ñi ànd ñoom ci seen biir mën a dëggu fii ci biir réew mi, waaye duñ ko seetaan, duñ ko nangu. Dinañ wër nag xale yi, wax leen li mu nar dëgg-dëgg. Tey ji la ñu woote woon am ndaje nag doon ca wax lu ni mel. Ñu teewlu ci Ndongo Ka.
Waa Plateforme nationale des femmes musulmanes du Sénégal daal dee mere lool kii di ministre de la famille. Ñoom nag ñu ni taxawaay bi Maimouna Dièye daal dee am ci ces jours d'activisme contre la violence basée sur le genre am na ci loo xamante ne ni lees waxul la, waaye nag ñoom xam nañu lépp. Bu yaboo nag moom Maimouna Dièye mu xool feneen te xam ne nag lii du jàll, ndaxte lii nu gis ci wàllu promotion du genre du dara nag lu dul agenda caché boo xamante ni moom la ñuy doxal, te nag duñu ko seetaan. Soxna Maam Jaara Ñang moo yore seen kàddu.
Kàddu yoo xam ne day jib jëm ci wàllu Nuróole góor ak jigéen, yemale góor ak jigéen. Léeg-léeg sax mu dem ba lépp loo xam ni doon nañu sàmmal sunu aada, dafa mel ni dañ koo bëgg a faxas ci sunu biir société. Ba ñu naan jigéen ci boppam bokk na ci yañ koy may muy ay sañ-sañam, mooy bu ëmbee mën a dindi ëmbam.
Ñoom soxna yi nag ni Maimouna Dièye bu yeboo moo xam ni ñoom mënu leen teg xel, ndax nii mu taxawee daal di lëkkaloog ak ay lobby ngir fexe nag daal di fiy dugal ay xeetu doxalin goo xamante ni sunu aada ak sunu cosaan wala sax sunu diine nag nangu ko benn yoon. Loolee ñoom lu mu ko jaral rek dal na leen jaral nag lu ko ëpp. Soxna Maam Jaara Ñang.
Yow madame le ministre, protocole yi nga xam ne tey àdduna bi yëpp ña ngi koy dajee, bu teyee ñu ne Mabatu la, bu teyee ñu ne feneen lañ ko defee, dafa mel ni lañ ca jàngat ñun mooy ne daal ndaw nga loo xam ne boo yëgee soo yëgul dañ laa yebal pour nga doxal leen seen yóbbante yooyu.
Plateforme nationale des femmes musulmanes di dànqaafu nag ministre de la famille, ñu ni bu yeboo nag mu daal dee xam ni ñoom noppi nanu ngir daal dee dem ci fépp nag ci këru diine yi ngir daal di ko fay jébaane ba nii mu nekkee mu daal di ciy dellu ginnaaw.
Pare nañ pour leeral ñépp ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, dañ cee doon ay ndaw rek ñeel suñuy kilifa diine. Danañ continuer leeralal leen li nekk ci seen protocole yi nga xam ne moom ngeen jëlee ma bu toog feneen ngir yàq askan yi ba mu leer ci seen bopp.
Ñoom yi la soxna ni neem wiiri wiiri jaari ndaari, ñoom nag ñi ngi taxaw geetaru ba dëgër di xaar nag ministre de la famille nu muy mujjee ak nii muy doxee, ndax nag xippi nañu daal di koy teg bët te dootuñu xef benn yoon fii ak nag gisuñu ci doxalinu kii di Maimouna Dièye lenn loo xamante ni daal dina dal seen xel.
Maimouna Dièye moomu jokkoo nga ak moom gannaaw bi laaj ko lu mu ci xalaat, mu ni dégloogu leen daa ne bitim réew jombul dana indi tontu ci tuuma yooyu nga xam ne moom la ñu teg ci kawam. Daara yi itam démb la njiitu réew mi demoon jiite ji ndaje ma nga xam ne ci lañ leen woo woon seen bis ba ca arena di stade ba ñuy baskete. Waaye nag am na ci ñoo xam ne nee nañu lan yaakaaroon amul, ndax dañoo yaakaaroon ni dinañ mën a jox kenn ku nekk kàddu nga wax sa tawat. Loolee nag bokk na ci Fédération nationale des associations d'écoles coraniques ak ndeyu daara yi seen mouvement national. Nee nañ dañoo yaakaaroon ne bu ñu àggee dinañ mën a janoog njiitu réew mi wax ko li doxut ci ni daara yi di doxee ci biir réew mi, waaye yooyu yëpp mujjut am, organisation bi dara baaxu ci. Abdourahmane Diallo.
Lu xew jeudi bi passé ci Dakar Arena mun nañ ko woowee lépp ba mu des bëccëg bi nga xam ne moom lañ jagleel daara yi, bu ñu sukkandikoo ci Fédération nationale kuréel gu ëmb école coranique yu Sénégal. Mamadou Lamine Fall mooy vice président kuréel googu.
Presque mën nañu wax ne muy 14 kàddu yoo xam ne waroon nañ jàll, muy 14 discours yoo xam ne benn bu ne dafay am contenu, am ay orientation, am ay càkkutéef. Yooyu yëpp dañ koo xañ ci bis bi. Kon bis bi mën nañu wax ne nañ ko tuddee neneen, waaye bu ñu ko tuddee journée nationale des daara, parce que waa daara ji kenn digluwu leen, waxuñu, kenn fulaalu leen, te itam teg nañu ay coono yoo xam ne ci diggante ñëw beeg dellu bi, wax dëgg Yàlla metti nañu lool, ndax ñun amuñu jot bu ñuy sànq benn 5 minute bu ñu fa bu ñu passé fenn. Pertement bu rëy la pour ñoom, parce que ñoom seen dongo yi ak seen njàngu dongo ak seen yar ak seen avenir dongo moo leen yitteel. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a indi suñu indignation ci bis bi.
Maître coranique yi di ñaawlu organisateur ministère de l'Éducation nationale taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci bés boobu, di wax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu bàyyi ci xel.
Di ñaan monsieur le président de la République, moom mi nga xam ne moom moo ñoom ñoo décrété bis bi, te moom moo koy teewee si, moo koy superviser, te mu nekk occasion unique pour daje ak waa daara gi na corriger loolu. Nañu xool fan la rëq-rëq bi amee ak ñan ñoo ko causé ak yan intention la ñu am, parce que ñun xam nañu exactement, ñun duñu wax, mais xam nañu exactement lan moo xew ak ñan ñoo ko xewal. Ndax xoolal structure yi nga xam ne ñoom la jox liggéey bi, muy comité d'organisation bi, composante am ak ñi nga xam ne dañu nekk ci kaw am ci influence, ñoo ñëpp dana leen bàyyi xel. Su ko deful kat dana woote te du gis kenn te di ko dénte ma waa daara gi tam mën na ñàkk.
Kuréel gu ëmb ndeyu daara yi ñoom it ñu ngi xamle ni bëccëg bi nga xam ne dañ ko amaloon ci lu jëm ci wàllum daara yi gisuñu ci seeni bopp.
Président da nga ne jub jubal jubanti, loolu nga oote, waaye nag da nga ciy boole yër yërndu ak yuqamtalu. Ndax am na.
Ngoog yër yërndu ak yuqamtalu la ñu bëgg mu di ko ci def ndax muy gën a gis bu baax a baax, bëtam di sori. Novembre bleu mooy gannaaw octobre rose, xeex bi ñuy xeex jàngoroy cancer ci góor ñi. Li ci ëpp nag prostate la leen di jàpp, di ci fi ñuy sëyee. Loolu nag day indi ay jumtuwaay yu seer yoo xamante ne ni moom la ñuy soxla ngir mën koo faj. Moo tax docteur Serigne Maguette Gueye di professeur ci wàllu urologie nga xam ne yooyu lay faj, jàpp ne ni ñu war a defal jigéen ñi noonu la ñu war a defal góor ñi, ku fóotal mbët roccil bar. Bu ko defee ñoom itam ñu subventionné li nga xam ne mooy paj mi. Ñu déglu ko ci bëccëg bi nga xam ne tey jii moom lañ doon def bëccëgu sensibilisation, ci micro Ndeye Ndumbe Diop.
Dañu fi daje woon di waxtaan ci affaire cancer prostate, te loolu mi ngi nekk ci mbiri lu ñu wooyee novembre bleu. Maanaam àddina bi dañu dajaloo jël mois de novembre muy moment mu weer bi nga xam ne ci lañu war a wax nit ñi ci mbiru cancer prostate. Cancer prostate nag góor rek moo ko am, jigéen amu ko. Benn kujur la bu nekk ci suufu paftan bi, te canal fi nga xam yoon bi ngaanuwaay bi di jaar fa lay jaar ci biir prostate bi. Maniw bi itam buy génn ci prostate bi lay jaar, te cancer bu xaw a doy waar la. Li ci gën a bari buñ koy gis day xaw a yeex, moo tax ñu yaakaar ni war nañu waxtaan ak góor ñi pour ñu xam nag ni am nañu cancer ba ñoom rek ko Yàlla jagleel. Yàlla def nag weer bi léegi mu jeex, suñu xarit yi, suñu rakk yi nga xam ne ñoo ŋànk fi ñu toll kuréelu urologue Sénégal yi, liggéey nañu ak kuréel gi nga xam ne mooy toppatoo mbiru cancer, mooy LISCA. Def nañu liggéey bu mujj mucc ayib. Ren moom liñ ko defee musu fi am, te yaakaar na buñ ko continuer noonu dinañu fexe ba ni ñuy defee octobre rose ci Sénégal, bu ñuy paree rek daal di continuer defee ko novembre bleu. Loolu moo xawoon taxoon ñëw tey fii ci ministère bi, ministère du plan, de l'économie, du plan et de la coopération, nga xam ne ñoom ñoo yor li ñu woowee planification au Sénégal. Li ñu war a def ba 2050 ñoom ñoo koy toppatoo pour ñu bañ a fàtte ñu góor ñi itam ci la ñu bokk. Subventionné traitement wu diabétique yi, subventionné traitement wu tension ak yenn feebaru xol yi, yenn feebaru maanaam xëtër yi, ba itam subventionné traitement wu cancer yëpp, bañ cee am xaj ak seen, muy cancer góor, muy cancer jigéen ak cancer xale yi, buñ leen fàtte ñoom itam ñu mën ko subventionné. Buñ ko defee rek dina am njëriñ askan bi.
Wéy ci biir xibaar yi ak jafe-jafey Touba Kawsara Fall. Foofee nag accident yu faral di bëri nag moo tax askan wa nag mer ci lool. Ñu yàpp ne nag courant ba fa amul tax mu lëndëm bokk na ci li koy waral, ak donte nag ab poste de haute tension nga fa ba pare courant ba jéggi leen dem feneen. Ut ba léegi loolu di am, ñu bëgg nag kilifa yi jubbanti loolu nga xam ne jàpp nañ ni daal jaaduwut. Pape Mbaye Diaw.
Dëkk bi ñuy wax Kawsara Fall nekk ci Ndindi, ñoom nag askan wi ay jafe-jafe yu metti la ñuy am jëm ci wàllum insécurité. Li ko waral nag mooy dëkk ba moo amul courant, ba tax agression yi daal di fay bari lool. Cheikh Baye Sall yor seen kàddu di ko naqarlu.
Dañuy dund lu méttee métti ci côté violence, côté agression. Suñu jigéen ñi mënatuñ dem daral, suñu jigéen ñi mënatuñu dem marché, suñu jigéen ñi mënatuñ génn seen i buntu kër ndax agression yu métti. Courant bi dafa nekk nii tout près, soriñu dara, en face Jembere. Ñu dëkk fii tey di dund lu métti lu taratar, pour man loolu mën na ñàkk tey nit.
Leneen loo xamante ni waa askan wa nekk ca Kawsara Fall ñu ngi koy dund muy ñàkk fu nu fajoo.
District sanitaire amuñu ko, ñu ngi dem fii ba Ndindi, ñu ñi di dem ba Kër Sëñ Ñaan. Te xam nga population bu toll nii buñ duggee si sareet war a dem ba fee, lu ne mun na leen si dal. Bu dee accouchement mun nañ faatu si biir.
Ak jafe-jafe yooyu askan way yeewoo ca Kawsara Fall di sàkku ci autorité yi ngir ñu jàppale leen.
Suñu Cheikh Thioro Mbacké bi nga xamante ne nii moo fi nekkal Sonko, moo fi nekkal président Diomaye, nga la Balla Aïssa, sa taalibe yi, sa ndongo yi, ñëpp ñu ngi lay tàllal loxo fii ci Kawsara Fall nga jàppale na ci courant, ndax li ñuy dund metti na, tar na.
Kawsara Fall nekk ci Ndindi, askan wa fa nekk ay jafe-jafe la ne am jëm ci wàllum sécurité. Ñoom nag nee na ñàkkum courant bi moo tax ba agression yi dafa bari lool ci koñ boobu. Loolu ba moo waral ñu yuuxu wàllu ngir ñu jàppale leen. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tirailleurs sénégalais yi liggéeyaloon France xeexal ko ci teelu xare yi ba noppi nag ñu mujj leen boom, ñu doon laaj seen solde. Loolu nag dañoo war a ubbiwaat procès bi la historien Mamadou Fall jàpp. Nee na itam lim bi France wax ni noonu la ñu toll ñi ci faatu ëpp na ko, mënaguñoo wax nag fi mu ne nii nangam la ñu, waaye leer na leen ne ëpp na ko fi mu ne nii. Ci kanam tuuti mooy doon sunu gan, lii pàcc la ca.
Tubaab yi ci seen bopp, ci li ñu bind, nee nañ woon 35 la. Ñu dem ba jëmmi jamono, ku mel ni comme François Hollande, nekkoon président jëwriñu France, wax ni yëf yi àgg na ba ci 70, 70. Mais li xew ba xew mooy ñun ñi fan yi ñu génn dem nañ tugal pour gëstu, dem ci état civil yi, xool acte de décès yi. Mais bi ñu xoolee acte de décès yi, li ñu fa gis wane na ni maanaam xayma bi ñu xayma woon, il faut ñu xoolaat ko yokk. Fi ma toll nii nag mënuma laa wax dayo bi fa mu toll exactement, parce que boo gisee ay acte de décès yi firndeel ni ay nit dañoo dee ci li wër xew-xewu Caaroy bi, doo tëb rek ni ñëpp tubaab yi ñoo leen rey. Da ngay toog gëstu ko, settantal ko ba mu leer la, nga door ko jibal ba nit ñi jot ci.
Mais loolu
waaye li ma la mën a wax rek mooy lim bi ñu wax yokk na ko, ful na ko. Foofu daal laa mën a yem pour le moment. Ñi ñu boom, ñoom seen bopp ñoo nangu ni ëpp na 70. Mais firnde yi nga xam ne ñun ñii gis nañ ko, wone na ni ëpp na ko fuuf. Te balaa yàgg buñ ko gëstoo, settantal ko ba pare, danañ mën a wax sénégalais yi ñaata la ñu jàpp ci ni loolu lañ fa rey. Mais nag bu jéggaloo, bu weesoo jéggalu boobu ak ndàmpaay bi nga xam ni war nañ ko Def dafa tolloog ni ñi nga xam ni ñoom lañ boom ak ñi nga xam ni ñoo maanaam ñoo fi desoon, dañ leen a àtte, wax leen ni maanaam dañ do ay rebelle lañ, ñu teg leen ay daan yu metti. Léegi bu ñu demee ba 80 at bi xew-xew boobu amee ba léegi, France ci boppam taxaw ni yëf yi massacre la woon. Loolu li muy tekki mooy daan bañ leen daanoon dañ ko war a teggi, maanaam procès bi ci boppam dañ ko war a defaat, dañ ko war a tëggaat.
Ci wàllu diine ji, 61eelu édition ziara annuelle Thierno Mountaga Daha Tall, comité CRD bi nga xam ne moom lañ ci amaloon nag ngir waajal xew wi, nee nañu lépp lu ci war ci wàllu matuwaay fi mu ne nii nag dinañu ko taxawee. État bi moom moo ko doon xamle ca réunion ba ñu fekk ca diwaan ba. Nafisatu Njaay, Louga.
Fii ci diwaanu Louga, ñi nga xam ni ñoom ñoo ëmb comité d'organisation bu ziara annuel bu Thierno Mountaga Daha Tall mën nañu dalal seen xel ci anam yi nga xam ni moom la ñu nar a amalee boobule xew-xew. Ndeye Ngenaar Mbodj di gouverneur région bi di xamle ni mbooleem chef de service yi dinañu sàmmonteeg seeni engagement.
Comité d'organisation bi exprimé na ay besoin, wax nañu lan la ñuy xaar ci chef de service yi si wàllum sécurité, santé, assainissement, hydraulique. Ci noonu chef de service yi ñoom it dellu si waat nañ wax ban taxawaay la ñuy am ci bés bi. Jël nañ ay engagement ngir bés bi mucc ayib. Kon nag ma leen di ñaax ñoom ñëpp, engagement yi nga xam ne kenn ku ci ne jël ko, ñu respecté li nga xam ne nag ci suñuy kilifa yi ca kaw lay jógee, danañ leen bind yëgal leen bés bi.
Thierno Cheikh Oumar Tall di doomu xalif général famille omarienne bi, nekkaale itam président comité d'organisation bu bile xew-xew, mu ngi dellusiwaat ci dayo bi nga xam ni moom la ziar bi am.
Ziyaar la boo xamante ne adduna bi yépp a ko bokk. Su waxtu bi jotee, Touba seen xel fii lay nekk, Tiwaawoon seen xel fii lay nekk, Kawlax Maam Ibrahima Niass ñoom it seen xel yépp fii lay nekk, ba ci Laayeen ba Njaasaan, ñoom ñépp dañuy daje fii. Te tamit dafa am tamit aussi ñuy jóge fu sori, ñii ñu ngi jóge Mali, ñi ñu ngi jóge Guinée, fii ba Cameroun sax ay nit dañ fay jóge, fii ba France, Amérique, nit ñi dañuy ñëw. Kon nag xam leen ne lii sagu Louga la.
Ziar bi nga xam ne nag ñu ngi ko jagleel Thierno Mountaga Daha Tall, doonoon wayjuru Thierno Bachir Tall di xalif général bu famille omarienne, dinañ ko amal 10 fan, 11 fan ak 12 fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal, nekk itam 61eelu yoon ci bi ñuy amal ziar bi ba nëga ni. Nafisatu Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
18 minute gannaaw 9 waxtu fu mu doon ci biir Sénégal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Coalition Takku Wàllu Sénégal, Macky Sall démissionné na. Léegi nag Abdou Mbow moo koy wuutu foofee. Ñoom ñooñu ñoo woote woon tey jii nag di waajal bis bi nga xam ne mooy altine, ci lañ leen di samp. Li ñuy ñaawlu daal mooy liy xeeñ ni haute cour de.
Ci bile coalition nag ñu ngi dànqaafu nguur gi, ñu leen di xamal ne kenn mënul jëfandikoo ab haute cour de justice ngir di ko xeexee. Aïssata Tall Sall.
La haute cour de justice, c'est une cour de règlement de compte. Ils ont tout faux.
Haute cour de justice nag yàgg na fi, waaye nag duñu nangu kenn di ko jëfandikoo pour ay règlement de compte. Ñun nag duñu nangu benn yoon kenn di ñu xoqatal.
À ce jeu-là, mais ça ne passera pas.
Moom Amadou Sall bokk ci bile coalition mi ngi xam ne ni kenn mënu leen a tere wax seen xalaat ci réew mi ni muy doxee.
Qu'on nous interdise de parler, la menace ne passera pas. Sénégalais kenn mënuñu tere wax. Na tëj Moustapha Diakhaté, na tëj Bah Diakhaté, tëj na Bah Diakhaté, tëj na commissaire Keita, tëj na Aziz Camara, waaye mënuñu leen tere wax. Kenn duñu tere wax. Nañ ñu tëj 10 at, 20 at, 100 at, na def lu ko neex, waaye mënu ko te amul sañ-sañ bi nag.
Bu ñu sukkandikoo ci maître Amadou Sall ba tey, moom mi ngi naqaru ni président de la République daal di doxalee ci yile élection.
Gannaaw bi ñuy naqarloo li président nëbbatu, ñuy naqarlu li mu organiser élection yi te amul dialogue. Sénégal depuis 1992, su ngeen koy fàttali, 92 la ñu am code, ñu koy woowee code consensuel, code Kéba Mbaye, code électoral. Booba ba bi président Macky Sall bàyyi nguur, at bu jot parti politique, société civile ak suñuy partenaires dañuy daje ak ministre de l'Intérieur, lu ñu woowee revue code, ñuy xool lu ñu ci war a saytu, lu ñu war a yokk, lu ñu war a wàññi, muy dialogue permanent.
Yile député nag ñu ngi xamle ne pare nañ ngir bu ñu demee assemblée ñu daal di voté ay loi yoo xamante ne dina amal njëriñ askan bile.
Ñu tàmbalee Coupe d'Afrique handballu jigéen ñi ca Congo.
Ñu war a tàmbali kon compétition bi reprendre suba ci gaaw bi.
Waaw, tey dañoo bëroon kon ci ajjuma ji, ginnaaw sa kon ñetteelu bëccëg bi dañ ko door suba samedi. Sénégal dina ci daje ak Égypte bu 15h jotee. Gaynde ñu fàttali ni gagné nañu seen ñaari match yu njëkk yi. Angola moom it noonu la def, moom champion d'Afrique en titre. République bu Guinée, waa Guinée Conakry kon lay dajal bu 16h jotee. Congo moom moo dalal xew mi, moom dina dalal kon équipe bu Algérie bu 12h jotee foofule ca Congo.
Football Ligue 1 Sénégal fii, juróom-benneelu bëccëg yi itam suba.
Ñaari match lañ koy dooree ak Dakar Sacré-Cœur mi dalal US Ouakam ca stade municipal bu Yoff bu 16h30 jotee. Teungueth FC Oslo ca stade Ngalandou Diouf nañ ko wéyal kon dimanche. Bokk na ci match yi Jaraaf Walidane, AS Pikine Jamono Fatick, Génération Foot Sonacos lay dajël, Linguère Guédiawaye Football Club, HLM US Gorée, Casa Sports AJEL bu Rufisque fële ca stade Aline Sitoé Diatta 16h30. Club bu Ziguinchor bi nekk ci jafe-jafe ci ndorteelu saison bi, ñoom ñooy 14e, 3 poñ la ñu am ci 15 yu mënoon am. Casa Sports kon ba fi mu toll nii amagul ndam ci championnat bi. Ay supporters am yaakaar ni yëf yi dina soppeeku kon comme léegi dañuy dalal kon fële ca stade Aline Sitoé Diatta bi mooy seen ñaareelu match buy tegaloo foofule. Ñu déglu ki jiite comité national supporter yu Ale Casa di Djibril Gueye.
Ñun en tant que supporter Casa Sports, débuté saison bu ñuy vivre ak suñu équipe nii du lu ñu gënal. Ñun suñu sanoon si 15 points yi nga xam ne que moom la ñu joué 15 journées yi, au moins ñu amoon sax moyenne bi mooy 8 points. Mais malheureusement 3 points la ñu am, trois matchs nuls. Gënaluñu comme li ma ko waxee, parce que Casa Sports dañu yaakaar ni ki si équipe parmi les équipes yu gën a am ginnaaw, yu gën a am mbooloo ci championnat Sénégal la ñu bokk. Mais football la aussi, championnat bi mi ngi soog a door aussi. Ñuy continuer di ñaax suñu joueurs yi rek pour que ñu xam ni kii Casa Sports victoire la ñu bëgg pour maanaam nu ko tubaab di waxee redorer suñu blason. Ñu yaakaar ni que après 5 journées normalement équipe bi war na mun a wane boppam daal.
Justement équipe bi retrouvé stade am di Aline Sitoé Diatta, fa lay dalalee AJEL bu Rufisque dimanche bi. Lan ngeen di xaar ci match boobu?
Déjà ñun xam nga rek le fait que ñu retrouver suñu stade rek Aline Sitoé rek, loolu moom kontante mbégte bu mag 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 lañ ci am. Parce que depuis 2 at Casa Sports joué wul Ziguinchor. Donc su Yàlla defee ñu ubbi suñu stade, ñu commencé recevoir foofu, mbégte ak kontante rek la ñuy am. Moo tax ñuy ñaax suñu joueurs yi ñu góorgóorlu, yokk jom ak fayda, te Yàlla may ñu ndam, parce que ñun soxla nañu gagner tamit dimanche. Waaw, pour continuer di mobiliser supporters yi derrière l'équipe, il faudrait que au moins sur le plan sportif que équipe bi mu gagné.
Jibi Gueye mi jiite kon comité supporter Ale Casa, ñoom ñooy dalal AJEL bu Rufisque dimanche kon ca stade Aline Sitoé Diatta. Ci Ligue 2 bi ñoom it nañ door seen sixième journée ni ki suba. AS Cambérène mooy daje ak Étoile Lusitana ca stade bu Parcelles, AS Douane Ndiambour bu Louga ca stade bu Padoua, AS Bambey Duc ca Bambey, Jambar di dalal kon NGB fële ca stade Caroline Faye, Amitié FC Thiès FC stade Maniang Soumaré dimanche, RS Yoff AS Kaffrine, AS Saloum stade de Mbour, CNEPS Excellence de Thiès Esamay FC. Ca Arabie Saoudite ñoom door nañu seen 12e journée seen championnat première division. Al Nasser, Sadio Mané nekkoon titulaire, moo doon dalal Damac FC bu Habib Diallo, moom it nekkoon titulaire ci attaque bi, waaye ñoom Sadio Mané ñoo mujjee gagné 2 bal ci dara. Cristiano Ronaldo moo dugal ñaari but, benn bi ci penalty. Edouard Mendy nekkoon titulaire ci camp yu Al Ahli, ñoom ñoo daan Al Wehda 1 bal ci dara. Doomu Algérie bi di Riyad Mahrez moo dugal benn but bi am ci match boobule. Ca Angleterre, Ruud van Nistelrooy moom mooy entraîneur bu bees bu Leicester, ki nekkoon attaquant bu Manchester United di doomu Hollande, moom kon engagé wu ba 2027 ndax def ay jaloore ci mois de novembre bi, ndax Van Nistelrooy moo nekk def kon intérim foofule ci banc bu Manchester United, jongante ñeenti match, am ci ñetti ndam ak benn match nul. Dina jël fonction dimanche ginnaaw match bi dox diggante Leicester ak Brentford. Waaye Angleterre, li ñëpp di xaar kon di choc week-end bi diggante Liverpool mi jiitu ak Manchester City nekk ci juróom-ñetteelu place bi. Ñoom kon am jafe-jafe ndaw Guardiola yi, juróom benn match yoo xamante ne amaguñu kon victoire jamono ji nga xamante ne Guardiola prolongé na Makumba.
Contrat ak Manchester City.
Jërëjëf. Ñu waa de wéy ak Jeux olympiques de la jeunesse yi. Comité d'organisation bi moom signé na ab convention ak ministère éducation nationale.
Li ko tax a jóg mooy fexe ba ndaw ñi daal di bokk bu baax a baax kon di élèves yi ci Jeux olympiques yooyu le, waaye tamit gën a dëgëral pratique sport bi fële ci école Sénégal yi. Ñu ne ci ak compte rendu bu Soda Thiam.
Mu di ab accord gu yees gu ñu xaatim diggante COJOJ Dakar 2026 ak ministère de l'Éducation nationale ngir gën a boole ndaw ñi ci li ñu jëm di Jeux olympiques de la jeunesse, bu ñu sukkandikoo ci président comité d'organisation bi di Diagna Ndiaye.
D'abord, il matérialise une des décisions du
Lii day jëmmal bëgg-bëgg premier ministre bi, maanaam fexe rek ba ñu nekk ci école bi dugal seen loxo bu baax ci organisation Jeux olympiques yi. Dina am tournée flamme olympique bi ci école yi yëpp, su ko defee élèves yi gën a dugal seen loxo ci Jeux olympiques yi. Dina am concours création mascotte JOJ 2026 yi, dinañ ko lancé ci semaine yi di ñëw, te kon dinañu xool xarañu suñu ndaw yi ci wàllu woowule. Mu war a doon kon li mucc ayib ci wàllum organisation événement bu mag bi.
Une identité qui soit à la fois une distinction et la marque de sa singularité.
Mu teewoon ci ndaje moomule, moom ministre de l'Éducation nationale nag di rafetlu convention boobu la ñu xaatim, teg ci di dalal xelu waa COJOJ, Moustapha Mamba Guirassy.
Dafa am benn programme bu am solo bu ñu woowee nouvelle initiative, mu nekk nité. Nité boobu ak valeurs yi ñuy wax nii dafay méngoo, parce que dañu bëgg école, finalité bi jeexital bi nekk nité, xale bi nité. Donc tey jii lépp loo xam ne activité la buy jëm ci renforcer école, renforcer jikko yi, préparer leen pour yenn valeurs yi nekk ci xale yi, président de la République daf ko rafetlu, Afrique yëpp rafetlu ko, parce que lii yëpp jeunesse africaine la, mais en particulier, encore une fois, jeunesse boobu ci biir école yooyu la nekk. Moo tax partenariat bi dafa am solo.
Ngir gën a ñoŋal nag loolee ñu leen dénk, moom ministre de l'Éducation nationale yokk na ci ne département wam daal dinay signé benn partenariat ak Fédération sénégalaise bu sport scolaire. Loolee yépp nag ngir sax gën a suqale championnat national sport scolaire yoo xamante ni dina leen amal njëriñ ci côté participation ci JOJ yi.